Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ibadallah, ixwatul iman, maa ulama ashaaba saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki te yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di leen balu àq te di leen balu àq, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru. Dellu si waat nag yéen ci seen émission bi ñuy tuddee Waxtaane Koor, te ngeen ci ànd ak seen mbokk Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi doole ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala, yal na doole faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jégale bàkkaar yi, xiir ñu ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yëgul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yàlla na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit yàlla na nu am Yàlla. Mbokk yi, waxtu wi démb bi ñuy tàqalikoo ak yéen, ñu ngi woon ak yéen ci lettre yi nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon bind, ndax stratégie bu nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg na ko ngir woote bi ko Yàlla sant moom mu mën a jàll ci le monde entier. Ñii mu war a xeexal, xeex na ak ñoom. Ñi mu war a jëflanteel ci njekk, jëflanteel na ak ñoom ci njekk. Ñi mu war a bind lettre, bind na ak ñoom lettre. Foofu nag fa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam toll ci bindante lettre ak buur yi nga xamante ni ñoo tolloon ca jooje jamono, te mbëru lool, am doole lool, yàqu lool, yabaate lool. Mu mel ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ginnaaw bëgg a jógee ci buuru Furs, bindaat na beneen lettre, comme ni ma leen ko waxee démb, jox ko ku ñuy wax Dihyatul Kalabi. Waaye balaa loolu, lan moo nekk ci lettre bi? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni: min Muhammad ibni Abdillahi wa rasulihi ila Xiriq azimi Ruum, salaamun ala man ittabaa alhuda, aslim taslim, aslim yutika Allahu ajrak marratayni, fa in tawallayta fa inna alayka ismul arisiyin, yaani al falaxiyin. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bind lettre jëmale ko ci buuru Xiraql, ni ko kàddu gi mi ngi bàyyi ko ci wax Muhammad ibnu Abdullahi, Abdullahi wa rasulihi, di jaamu Yàlla ak ndawam, jëme ko ci buuru Xiraql, te mu jëme ko ci Xiraql, te mooy buuru Rome. Mu ne ko salaamun, jàmm, ala man ittabaa huda, Yàlla na sax ca ka dégg ndigal. Li ma lay xamal nag mooy aslim taslim, jébbalul nga mucc, tuubal dugg ci diine ji. Aslim, jébbalul, tuutika Allahu ajrak, Yàlla dina la jox sa fay ñaari yoon. Fa in tawallayta, boo lànkee nag, xamal ni fa inna alayka ismul arisiin, bàkkaari baykat yépp ak néew ji doole yi yaa ko gàddu. Lu war a mu ne ko bàkkaaru baykat yi mooy buur moom wala nit ku am alal ci aw xeet, maanaam lu mu gëm la ñëppay gëm, lu mu jàpp la ñëppay jàpp. Kon bu gëmee ñépp gëm ngir moom, bu weddee nag ñépp wedde ngir moom, te boobaa bàkkaar yi ñépp moom moo ko gàddu ndax moo leen yóbbu. Bii lettre bi àggalee, mu woo ku ñuy wax Dixyatu ibnu Xalifa al-Kalabi. Aba Sufyaan mooy nettali, nee na man bi Dixyatu ñëwee, mi ngi ma fekk Xiraql ci benn dëkk bu ñu naan Iliya. Iliya nag ismun min asmaa'i Baytul Maqdis.
Moom Kaysar mi mooy buuru Rome. Lu ko yóbboon foofu ci joj jamono, ñu doon sant Yàlla. Gis nga kon arab yi, nit yi jëkk ya amoon nañu lu ñu gëm. Gis nga koor gi sax avant muy faratawu ci jaam ñi Yàlla yónni, ñu koy farataal ci ña leen Yàlla yónni woon. Am na ci ay civilisation yoo xam ni bu ñu musaan am victoire dañuy woor, am ñoo bu ñu musaan am défaite dañuy woor, am ñoo xamante nii bu ñu musaan bëgg dara di waajal combat wala ñuy waajal dugg ci dara dañuy woor juróom-ñaari fan, dëkk bépp àndandoo. Kon ñoom gëmoon nañu Yàlla. Waaw, moom mii nag Hiraql da doon sant ci Yàlla, ndax Perse yi dañ doon xeex ak Romain yi. Bi Perse yi gañee Romain yi, lañu nanguwaat seen croix ba, ndax croix bi xeex bu mag la leen dikkaloon. Te xeex bi li ko waraloon, nee na waa Furs noonu dañoo gëmoon ni croix bi ñu daajoon yonent Yàlla Isa alayhi salaam, waa Perse ñoo ko yor. Moo waraloon seen xeex bu rëy boobu ak jafe-jafe yu metti yooyu ci njiital Hiraql. Hiraql mi bi mu xeexee ba am ndam, nangu croix ba, Hiraql dafa ñëwoon fii ci Iliya doon sant si borom bi subhaanahu wa taala ci ndam loolu leen Yàlla def. Aba Sufyaan mooy nettali, nee na bi Dihya ñëwee fa la ma fekk. Dihyatul Kalabi bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxee ko leetar, nee na moom fa la ma fekk. Boo gisee Hiraql nag doon xeex ak Perse yi, nga xam ngeen ni Perse yi ak Romain yi dañu yàggoon doon xeex ak di xëccoo, ndax si dañ doon coloniser ay continent, di coloniser surtout arab yi. Ñoom ci diggante Perse yi ak Romain yi rek ci la ñu nekkoon. Ñu leen di moom rek ñuy allié wu fu nekk di aligné wu. Loolu moo sababoon ñoom Perse yi bi ñu gañee Romain yi. Xam nga Romain yi amoon nañu diine ñoom, ndax amoon nañu yonent, amoon nañu diine, am nañu yonent, am nañu téere. Hiraql moom bi Romain yi ñàkkee loolu te Perse yi gañe leen, moo waraloon moom mu doon dimbali Romain yi ngir l'humanité, ndax Perse yi ay animiste lañu, gëmuñu diine, gëmuñu nitu diine, gëmuñu téere bu jóge asamaan. Kon su fekkente ne Perse yi dañoo gañe Romain yi, day mel ni kon diine defet la am. Moo waroon Hiraql moom itam taal xeex, ñëw songu Perse yi ngir delloo siwaat croix bi pour ñu jox ko Romain yi. Bu boobaa humanité day daal di amaat, diine day daal di am. Loolu moo tax waxoon Hiraql mii doon xeex xeex bu métti, waaye tegu ko woon ko ci diine l'islam, ndax booba diine l'islam mi ngi am si doole, waaye booba buur yi bari nangoo guñu ko. Moo tax Kaysar bi lettre bi ñëwee Dihyatul Xalifa al-Kalabi bàyyi ko Xiyaas te mooy Madina, pour jox si ko lettre yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dafa ni woowa leen ma ku dégg arab. Ñu ne ko yow kat ki la yónnee lettre bi ay mbokkam Ñu ngi fi yoo xam ñu ngi bàyyi ko foofu Makka, diggante Makka ak Medina, ñooñu ay arab lañu. Aba Sufyaan mooy nettali, nee na ñu woolu ma, ma ñëw. Bi ma ñëwee taxaw ci kanamam, mu ne ma waxal ñi nga àndal ñépp ñu arrière te nga déglu ma bu baax, dafa am lu ma la bëgg a laaj te maa ngi basé wu ci li nga may tontu. Gor nga, garmi nga, ci Quraysh nga bokk, dara jarul la fen, dara jarul la sos. Leetar bii ki ma ko bind ci yéen la bokk, arab la, arab la ci bind. Ñu ne ma dégg nga arab te ci moom nga bokk. Ma amoon nag ay laaj yu ma la bëgg a laaj te bëggit nag nga tontu ma ci. Waaw, bëgg nga tontu ma ci tontu yu leer. Aba Sufyaan nee na booba maa ngi contre l'islam lool, contre Muhammad lool. Waaye bi ma jàkkaarloo ak buur bi, mu ne ma première laaj ma lay laaj, kayfa nasabuhu fiikum, hal huwa min asfal am akbar? Kii ma leen di laaj nii, ndax man nga ma wax fameem naka la juddoo, ci ban giir la bokk, ci ban famille la bokk? Nee ma ni ko ci ñun la bokk, Quraysh la, Bani Hashim la, sang la, nit ku baax la. Ci wàllu nasab, ci wàllu askan, kenn xeebu ko, kenn tuumaalu ko, kenn jamu ko. Nee na mu laaj ma deuxième laaj, lii muy wote xal xaala haasa, mu ne ko ndax li muy wax nii, li mu leen di woo nii, ndax amoon na ku ko jiitu ci famille bi doon ko woote? Nee ma ne ko déedéet. Ñetteel bi laaj mu ne ma fa hal kaana min abaihi min qabli malik, est-ce que moom famille bi mu bokk jiitu woon na juddoom, amoon na buur bu nekkoon ci ñoom wala musuñu am buur? Aba Sufyaan ne ma ne ko déedéet, xamuñu ci moom de ko doon wote nguur ci fameem, ndax maa ngi moom soriwuñu. Ñeenteel laaj mu ne ko hal ashrafu nnaasi ittabauhu am duafa am duafaahum? Mu ne ko ñen ñoo ko topp, sang yee ko topp wala néew ji doole yeeg baa doole yi, wala doxandem yeeg jaam yi, wala sang yeeg buur yi ñoo ko topp? Nee ma ne ko moom nag ña ko topp ñëpp yambar lañu, gisuma ci daal ko am bopp, ay ñu xiif doon ko topp de, ay jaam yu rateeg ay nit ñu ñuul ñu xamul fu ñu jëm ak moom daal ñooñu laa daal gur-gur di leen fenq ci sunu kaw. Buur bi ne ko maa ngi lay laaj sama juróomeelu laaj, hal yaziduuna am yanqusuun? Nit ñi ñoo ngay gën di bari wala nit ñaa ngi gën di wàññiku? Ñi ko gëm nu ñu toll, ñu ngi yokku, yéen a gis muy progresser, wala daal moom mi ngi wàññeeku daal? Nee ma ne ko moom kay nag moom bis bu yàlla sàkk ñu gis lu nu yéem, nit ñi daal dañuy dugg ci diinam ji rek di ko gëm rek. Juróom-benn laaj ne mu ni ko hal yartaddu minhum ahad baada an daxala fi diin? Mu ni ndax am na kenn ku koy weddi ginnaaw bu ko gëmee ba pare ànd ak moom ci diir bu gàtt rek mu weddiwaat ko génnaat ci diina ji, est-ce que am na? Aba Sufyaan man ko déedéet, moom kay ku xas ba dugg moom dootoo génn, ñépp a ko bëgg, ñépp a ko sopp, ñi musuma gis kenn ku murtat ci diine ji wala ku ko contre wala moom daal ko jëkk ko xas ba jàpp moom ku ko ñam moom dootu ko bàyyi. Nee na Qaysar nee na ma laajaat ko, Aba Sufyaan mooy nettali, mu ne ko hal tattahimunahu bil kazibi min qabl daawati?
Mu ne ko ndax tuumaaloon ngeen ko lu jiitu muy woote ci fen wala ci wor wala jikko yu sew yooyu, ndax xam ngeen ko ci moom? Nee ma ne ko déedéet, ñun sax di amaa muy woote nii ba ñu bañ ko, al amin lañ ko doon tudde, ndax wóor ak jub ak yiw, du fen, du wax lu mu xamul, waaw, nit ku baax la daal, wax di yàlla nu xam ci moom. Nee juróom-ñetteel mu ne ko ndax xam ngeen ci moom wor? Mu ne déedéet, xamuñ ci moom wor de. Abu Sufyaan nee na maa ngi contre Muhammad, contre l'islam lool, waaye li ma buur bi di laaj amul lenn lu ma ci man, maanaam bu may wax sama làmmiñ rek laay yëg muy yëngu, waaye sama xel sax nekku ci, waaye ndeke tontu yi may tontu yépp jub na. Juróom-ñeenteel bi nee na mu ne hal xaataltumuhu, ndax xeex ngeen ak moom? Mu ne ko waaw, xeex nañu xeex yu saf-saf, day nañu ci ay front yu bare bare bare. Mu koy moom ba ma li ma lëf yi ñuy xeex yépp. Fukkeel bi ne mu ne ko ndax yéen nii seen xeex bi moom moo leen di gañe wala yéen a koy gañe? Nee ma ne ko ah, nii loo naalu de, léeg-léeg ñu daje ci barab mu làpp ñu ba yàlla force suñu sagar, waaye ñu dem léeg-léeg ñu daje ci barab làpp ko ba ñoom ñëpp ñu xeet daw. Kere ba ñu jëkkee dajee Badar xaw na nu jeexal, waaw, kere kay xaw na nu yóbbu alaxira. Waaye bi ñu lay waatee Uhud dañ leen a dóor ba ñu daw, rey ci ñoom lu baree bari, jàpp ci ñoom lu baree bare bari. Mu naan yëngal bopp bi. 11 mu ni ko masa ya'murukum, moom lan la leen di digal ak lan la leen di tere? Ne ma ni ko moom nag daf ñoo fekk ci naanoom sàngara, mu ñu koy tere, mu fekk ñu ci riba, leb leen ci wàllu riba, mu tere ñu ko, mu fekk ñu ci coupeur de route, agression ak kar ay nit di nangu seeni alal, mu tere ñu ko. Fekk ñu ci nit dab ko ci mbedd mbaa gis jigéen jox ci mbedd mi nga daw siif ko yóbbu sa kër, yooyu daal la ñuy tere, yu bon yooyu. Mu ngoog ne buur bi ne ko dama bëgg nga déglu ma nag, déglu naa la ak xel, tontoo nga ma ak xel. Ni ko buur boobu de, kilifa googu ma bind lettre bii, na ngeen ko jàpp, na ngeen ko gëm, na ngeen ko topp. Soo gisee ma laaj la ni la askanam nan la mel ci yéen, mu ni ko yàlla du yónni mukk ku ragal, yàlla du yónni ku ñàkki bokk, ku ñàkk famille, yàlla du yónni ku ñaaw. Mu ni ko moo tax ma laaj la fameem. Nit ki toujours yàlla buy yónni day yónni homme de base, koo xam ne ci juddu kenn jamu ko ci, ci personnalité kenn jamu ko ci, du ci maamam, ndax moom ay maamam kenn ku ci nekk bi leer gi duggee ci yow yaa ngi sàmmonte ak sa personnalité, yaa ngi sàmmonte ak sa dignité, te moom leeram moo lay pousser ci loolu. Ndax ku mel ne moom dara waru koo taq ci tuuma, ci maam, ci ndey, ci baay. Moo tax min xiiratil karami, min xiiratil karami lil xiiratil karami, min xiiratil karami, min xiiratil karami. Jëne leen loolu gura. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàllay waajal di ko préparé, mi ngi bàyyi koo ci ay maam yu tedd, ay maam yu tedd jur ko, jox ko maam yu tedd, ay maam yu tedd jur ñoo ko, ñuy jurante di jurante ba muy egsi ci Abdullahi, ginnaaw Abdul Muttalib, Sallallahu alayhi wa sallam door a ñëw jamono tuuma mënu koo jam. Kon fameem leer na. Nee mu ni ko fameem leer na, nee naa du yónni ku ragal. Mu ne boo ragalee buñ la nappee nga daw, buñ la xuuxalee nga daw, buñ la dóoree nga daw, buñ la tëkkoo nga daw. Mu ne ko boo ñaawee nag kenn du la bëgg, waxuma la di la gëm. Moo tax toujours wootekatu diine faw nga rafet. Inna laaha jamilun yuhibbul jimala. Waaw, jàkkaarloog nit faank mu rafet, sa xolay jëkka nangu. Ndax du ngeen fekk, doo fekk mukk ku yàlla yónni mu ñaaw. Déedéet, yàlla du yónni ko ñaaw, du yónni ko ragal, du yónni ko ñàkki bokk. Ndax ku ñaaw moom tegal foofu rek. Waaw, ma ngoog. Ñaareel bi boo gisee ne mu ne ka lii muy woote nii, soo gisee ma laaj la leen ndax am na ku ko jëkk a woote ak nguur wala njiit, nga ne ma déedéet. Bu fekkoonte ni dafa amoon ci maam wala ci baay ku doon woote nguur ñàkk ko, kon mën nañ ni saan wi demoon moo dellusiwaat. Kon mën nañ ni xëj na nguur gi rëccoon maamam moom la bëgg a dabwaat, waaye comme kenn mësul wuute ak nguur ci fameem, kon lii lu naturel la. Ñetti laaj bi ma ne ko ñeen, waaw, fa hal kaana min abaihi min malak, ndax baayam walay bàyyi baayam maamaatam, ndax kenn mos na dëkk buur muy dëggal loolu? Mu ne nga ni ma déedéet. Mu ne ko hal ashrafu naas ittaba'u. Ñeenteel bi nee na ma ne ko ñen ñoo ko topp, ndax ña tedd ci seen biir ak ña gën a tedd ci seen continent boobu, ndax ñoom ñoo ko topp wala ay nit ñu yem maa ñoo ko topp? Abu Sufyaan nee na ma ne ko moom nag ña ko topp moom ay wani pied rek ko topp, ñu tekkiwul dara, ay nit ñi ñuul ak doxandéem daal ak ay tunga nekki silmax daal ñoom noo ko topp. Allahu akbar. Xool ma ji wax rek ni mu ñaawee, ma gi Quraysh yii lay ñoo bon, mën nañu xeeb nit lool. Nee ma ni ko lu tax ma laaj la ni la ndax ñi ko topp màndargay yonent yi toujours buur yi duñ leen bëgg, ndax buur moo dul bëgg, buur moo dul bëgg rival, moom mooy bëgg toujours ay néew ji doole ak ñu tekkiwul dara pour mu gën di régner. Gis nga mbokk, loolu dafay am. Am na ay ilimaan yoo xam ne nii jomb nañu sax dend ak seen nawle bu xaw a gam-gam la ñoom xam-xam. Jamais. Moom kay dañ lay tane nodd doo ko man, doo man liqaam, doo xam sa diina dara, ci la ñu gën a nekk à l'aise. Waaye du ñu fal mukk nit ku jàng mbaa nit ko xam. Loolu nag ci fiiraange la ci la bokk. Te diine moom jamono boo dugalee sa bëgg-bëgg ba pare commencé yàq, dootoo jubal. Boo amee koy ñooy xeex wala nga am ñooy bañ, bu boobaa rek dëgg da daa dina lay sori. Njiit day mel na Omar ibnu Ababakar Sadiq, kere ba muy falu dafa neen wullitukum wala bi xayrikum, jiite naa leen waaye gënuma leen, na ngeen ma dimbali tànk maa ngi tegu ci njub ak dëgg, su ma tegatul ci njub ak dëgg na ngeen ma jubbanti. Omar ne ko buñ la dee jubbanti sax duñ la jubbanti ay wax, jaas lañ la jubbanti, ndax li nga yor dafa riche, dafa cher, soo ko naree foyee ñëwoon la sunu bopp. Mu ne alhamdulilah rabbil alamin ba ma amee ci sama gouvernement ku ma ñemee wax dëgg yii. Loolu nag ku nar a jubal mooy nangu loolu, waaye jiite aw nit jàpp ni yaa leen gën, doo disoo kenn, doo laaj kenn xalaat, loolu neex ngay tëral, ñi fa nekk kas néew di ay borom xam-xam xaw a tolloog yow, nga jël ñépp Sol leen ci benn pot, def leen nu noonoo. Loolu nag boo jàkka ju mu am rek na la wóor ne jàkka jooju moom jàkka yi jàkka la rek ci jàkka yi, waaye nekkatul jàkka joxoon jàkka yàlla la. Tabaarakallaa, looloo tax mu ni ko nag ñi nga topp Muhammad sallallahu alayhi wasallam ay néew ji doole rek lañ. Mu ni ko kon loolu màndarga yonent la. Juróomeel mu ni ko nag hal yaziiduuna am yanqusuuna, ndax ña ko topp dañuy gën di dolliku wala dañuy gën di néew? Mu ni ko moom kay bis bu nekk nag moom mbooloo mi def njooxee ñëw di jébbalu si dugg ci dina ji. Mu ni ko ah kañ woote yàlla noonu la, njëlbeen gi day sew, waaye lu mu gën di dem rek di gën a am doole. Si seen mu ne ko hal yazid hal yartadda minhum ahad ba'da an daxala fi islam, mu ne ko ndax kenn murtad na ba mu duggee ci lislaam ànd ak ñoom ba yàgg mu ni génn naa bàyyi naa leen. Mu ne ko déedéet, ku dugg rek da ngay gën a jàpp. Amul kenn kenn koo xam ne nii dana weddi Muhammad. Nitam ñi dañ koo gëm a gëm a gëm a gëm a gëm. Waaw. Juróom-ñetteel bi mu ni ko, juróom-ñaareel bi mu ni ko hal tattahimunahu bil kazibi min qabl, ndax xamoon ngeen ci moom fen wala ngeen tuumaaloon ko ci wor wala yu mel na ñooy lu jiitu muy woote? Mu ni ko déedéet, moom kay nag moom lu ma la wax moom jalu muus la, nit ku normal la, nit ku jub la, nit ku baax la, ah du wax lu mu xamul, te itam soxlawul alalu kenn, soxlawul ñàkk kenn. Mu ni ko kooku préparé ak yàlla la, yàlla ko mu waajal noonu la lay def, da lay waajal ba kenn du la mën a tuumaal ci dara. Mu ni ko nag xamoon ngeen ko ci wor? Mu ni ko déedéet, du wor, du wor, du wax lu mu xamul. Mu ni ko ndax mos ngeen xeex ak moom, takk ay xare ànd ak moom di xeex? Mu ne ko ci lañu dëkk ak moom, kuttanteeg moom ci lañu dëkk, moom ñi mu àndal xeex yu métti la ñuy xeex, ay bakkan yu bari di ci rot ak di ci tuuru. Keroog Uhud noonu la demee woon, Badar noonu la demee woon, yeneen dëkk ba ci Xandaq noonu la demee woon. Mu ni ko ah kañ, nit bu dëgëree bopp, bu yàlla yónni aw yonent ci aw xeet ñu dëgër bopp, faw jiyaar am. Kon moom it mi ngi ci yoonu toujours nekk yonent ci yéen. Fukkeel mu ni ko xeex yi ngeen di xeex ak moom, kan mooy gañe? Yéen a koy gañe wala moo leen di gañe? Ñu ni ko, mu ni leen nii la woon naaloo rek, dañuy songante, léeg-léeg mu gañe ñu, léeg-léeg ñu gañe ko, léeg-léeg mu làpp ñu ba yàlla for suñu sagar, waaye léeg-léeg ñu def ñu làpp ko moo ñu ma àndal ba yuuxu jëbe fu mu foogewul. Noonu la ñu nekk ak moom de. Mu ni ko lan la leen di digal, lan la joxe comme message? Mu ni ko li mu joxe comme message daal mooy nanu kennal yàlla, yàlla kenn la, bàyyi leen bokkaale. Yàllaa ñu bind, yàllaa ñu moom, yàllaa ñu sàkk, kon bu ñu ko wutal ndend, bu ñu ko wutal dara lu may kennal yàlla. Xërëm yi ñuy jaamu daf nu koy tere, xërëm yi ñu yett di ko jaay daf nu koy tere, kon gën yeeg kuur yeeg dénk yi jaamu di ko sujjóot yépp daf ñu koy tere. Ne buur bi ni teg ba yegg mu ni ko kooku dey maa ngi leen di seedeel ni digganteem ak ma gëm ko matul sax xasab. Li may puuse ma gëm ko moo gën a yomb li may puuse ma weddi ko. Nee ma ne ko bégal ma ci moom, waxaatal ma ci moom lu ngeen xam ci wàllu jikko, loo xamante ni xam ngeen ni lii jikko la ju muy digle. Mu mel ni kon mbokk yi Ndegam buur yi nga xam ni duñu jullit te duggaguñ ci diine sax ñoo mën a teqantal dëgg ak caaxaan. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom dëgg rek la woote. Keroog bi mu ko ne ndax mus ngeen ko tuumaal ci wax lu dul dëgg, dañu ko daf leen ni déedéet. Sàllaaw de bi muy njëlbeenu woote ba ko sunu borom ne wanzir ashiratakal aqrabin, wool sa ñi la gën a jege. Keroog ba ay bàjjenam la woo ak rekki baayam ak magi baayam ak lenn ci ay maamam di ay kilifa la woote. Keroog woote boobu ñu bare nga fa woon. Keroog dafa ñëw ni leen ndax xam ngeen ci man fen mbaa tappale? Ñu ni ko déedéet, yow kay kenn xamul ci yow caaxaan, kenn xamul ci yow ay tappale. Mu ne ko ndax mus naa leen wax lu deñ? Ñu ni ko déedéet, ba tey loo wax rek dëgg la, loo mus a wax rek dëgg la. Mu ne leen bis ni ki tey dama bëgg ngeen xam ni man yàlla ma yónni, ab yonent laa ci yéen, gëm leen ànd ak man ngeen mucc tey, mucc fa ngeen jëm. Papa gëmal te xeetale sa bopp ci safara. Bàjjen gëmal te musal sa bopp ci safara. Wax ba daaneel. Xanaa li gënoon rafet mooy ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu annaka rasulullah. Waaye dañu ni Abu Lahab, yow kat yaa ñu ko gën a jege ci bokk, ndax moo yaag bàyyi ma bokk bàyyi, kon tontuñu ko. Abu Lahab keroog mere na yonent bi sallallahu alayhi wasallam xeetu mer moo xam ni dafa ne ko tabban laka Ali haza daawtana, yaa torox, yaa toskore, waxi ñàkk fayda yi nga ñuy doye ñun ñi di sa ay baay ak sa bàjjen, nga dajale ñu amoo loo ñuy wax, dañuy wax waxi boole poy di nan yow yàlla bu amul ku mu yónni yow la yónni, yow mu ay gaaf mi xas yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko ba nga sa baaram, yow ñun li nga nekk ñoo la ci bàyyi, sa baay ba léegi gisoo ko, bi nga nekk ci sa biiru yaay ci la dee, loolu du gaaf. Mu ne ko sa yaay 4 at ngeen dund ba léegi xamoo ci moom dara, xamoo ci yow dara. Sa maam 2 at ngeen nekk mu dee, sa rakki baay nekk ak yow mu dee, muy Abu Talib. Nga am jenn jabar muy Khadija, dee na bàyyi la fi. Yow toppe nga ñu mbooro, yow mii yaa ay gaaf, daal ni xoox bëgg a tëfli yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sang bi moo tam nit la, bëgg a gis boppam, bëgg a tontonte moom, bëgg ko xas. Sunu borom daal ni Jibril demal nga ne ko mu xasante ak baayam, nu mu mën a mel baayama, dafa jubul rek, waaye nu mu mën a mel rek baayama. Na jóg foofu man ma xasal ko suma bopp, sama yoon nekku ci man. Na jóge foofu ma saagal la ko tëb ba tëfli ko man yàlla. Te xam nga ni yàlla bu la saaga du yem, moom la mu wax foofa rek la yem ca saasa. Waaye yàlla nag moom saagam day dem ba abadan abadan abadan. Saaga waa kër mooy tabbat yadaa. Bismillahi rahmaani rahim. Tabbat yadaa abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maaluhu ma kasab sayasla naaran zaata lahab wa imraatuhu hamaalatal hatab fii jiidihaa hablum min masad. Xoolal ma lii rek, tabbat yadaa, Tabbat yadaa abi lahab, mooy perte na loxob Abu Lahab. Wa tabba, mu perte, maa aghnaa, lépp lu mu amoon. Yàlla nee na niilal naa lépp lu mu amoon moom Abu Lahab. Niilal naa lépp lu mu amoon, niilal naa lépp lu mu fàggu woon. Anhu maaluhu, moom ak alalam. Wa maa kasaba, ak lépp lu mu fàggu woon. Nooy mujj ak moom? Sa yaslaa naaran, danaa taal safara. Zaata lahabin, bu am ay falam. Moom rek déedéet, wamratuhu, mook jabaram ja. Ko muy kon xamaalatal xatab. Jabaram ju bon jooju ñuy tudd Umu Jamil. Nga ni mooy doon taxan mat di ko sànni ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir bu génnee guddi dal ci, mbaa bu génnee guddi fakkatulu ci, mbaa mu gaañu ci. Ñoom ñëpp fii jiidihaa, seen loos ya, hablun, dinaa ca takk buum, min masadin, bu bokk ci safaraw masad. Ah, lii moom gënul métteem ci wax bu mu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek. Wax bu mu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu mu musa waxee, fu mu musa waxee rek, Yàlla moo koy tontu. Fu mu musa waxee rek, Yàlla moo koy tontul. Musul wax mukk ku lay Utba, ba mu koy jéem a xas, di ko tuutuwaaye. Alxuraan moo ñëw. Moom Utba mi, bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di woote ci njëlbéenu woote, fu mu toll rek danaa ko: yow bay na mooy sa bopp rek. Billaahi, li ma la xamal su ma la ko waxee, billaahi, di nga dugg ci pax. Yow bay na ma soo yow, yéen xale ngeen, kii man maa koo xam. Wax boobu nag, xam nga gone bu dee baax ci penc di wane njub, yow ngay mag yàgg fi. Te fu ne mbilem la tere nga ne ko bo li ma la xamal su ma la ko waxee. Ngi di woo ay moroom naan ke kii bu leen ko topp, ndax kii yéen xamu leen ko, man maa ko xam, man maa xam baayam, maa xam yaayam, te xamul leen dara kat. Bon rek ak nar a yàqu boote moo tax, waaye xamul leen dara. Waaye wax jooju bi mu déranger yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sunu borom moo yebal Jibril ci suratul Qalam, ni ko soo demee nga waxal ma sama waa ji ne ko: falaa tuti kulla xallaafin. Yow Muhammad, dalal sa xel, bul topp fenkat boo xamante ni lu mu wax tànk giñul rek defe neen waxul dara, te boobu moom lay wax de. Billaahi, barke Laata, barke Uzza, fen rek. Mu ne ko bul topp fenkat boo xamante ni bala moo wax rek giñ. Mahinin, dof bu doyet la, ku ñàkk fayda la. Hammaasin, foo ko fekke mi ngi rejo rega jokko piis, rega jokko piis. Yi fi doyet yooyu moytu ko ci moom. Mashaa'in bi namin, boo ko fekk mi ngi dox ci ay rambaaj. Mannaa'in lil xayri, du def lu baax, te ku bëgg a def lu baax mu tere la ko. Otulin, xottitaat yu rëy la yor, dafa xottitaat yu rëy la yor. Baada zalika zanim, te it zanim la. Zanim mooy koo xamante ni la mu yor mënula am doom, yorul lu mën a jot jigéen ba cay am doom. Xool ma bii saaga. Mu ni ko nag, in kaana za maalin wa banin, doonte am nay doom sax yuñ koy askanale, boronte dafa am alal itam, noonu rek la mel. Izaa tutla alayhi ayatuna qaala asaatiirul awwalin. Bu ñuy jàng sama ayat yi ma la jox, mu naan lii léegi maam yi la ak lii ay kii la, nangam nangam. Xoolal, déglu fii ñaata, juróom-ñetti màndarga la Yàlla wax ci moom. Xallaafin, fenkat boo xamante ne lu muy wax da ciy gëm. Mahinin, mag la xamante ne foo ko fekk muy yëgar yëgar ci biir gone yi. Hammaasin, foo ko fekkee mi nga waxee bët di waxee nopp, wiig wiigi. Mashaa'in bi namim, foo ko fekkee mi ngi dox ci naafiq ak rambaaje nit ñi. Mannaa'in lil xayri, du def lu baax te kuy def lu baax mu tere la ko. Nee na uttulin, nee na te góor gu waŋ la, xottitaat yu rëy la yor. Laa ilaha illallah. Gisal xas wi moom wu yéeme la. Laa ilaha illallah. Maanaam mannaa'in lil xayri, Du def lu baax te kuy bëgg def lu baax mu tere la. Mu'tadin, ku mën a jalgati la. Asimin, ku mën a def bàkkaar la. Ottulin, mu nga fa laa egsi, fa laa bëgg egsi. Mu ne xottitaat, xottitaat yu rëy la yor. Te baada zalika zanim. Gis nga point bii muy ottulin, loolu taar la ci jigéen waaye xas la ci góor nag. Taar la ci jigéen waaye xas la ci góor. Ma ngoog, moom ngay biir ak gannaaw nan ko bàyyi jigéen. Loolu la ko sunu borom joxoñe. Xoolal, juróom-ñetti mbir la ko yàlla wax: xallaafin, mahinin, xamaashin, mannaain bi namim, mashaa'in bi namim, mannaain lil xayri, mu'tadin, asimin, bari ottulin la ba wane zanim. Juróom-ñeenti mbir la ko yàlla xase ci xas gu mu doon xas yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon yal na yàlla defal dégg rek, dafa ñu topp te bëggaloonu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Seen jàmbaar jàngoog, waa jàngoog, ponkal maa ngoog, sallallahu alayhi wa sallam. Yal na yàlla xiir ci bëgg ko. Kon ñu def ko sunu baaraam mbokk yi, incha allah ba suba ak jàmm. Ñu wéyal rek lettre yi nga xamante nii moom la sang bi doon bind ci buur yi. Bu ca kanamee tuuti ñu bàyyi waxtaan wi ak Oustaz Alioune Sall mi nga xam ne mi ngi ci tafsir bi, surtout Hadid. Bu daanee la léegi duñu jox alxaji imam Momar Seck. Sëñ Mbàkke laa bëgg a wax, imam Momar Seck samedi la ñëw suba. Ñu bàyyi leen ak sëñ Mbàkke si la ci xamtu. Incha allah guddi tey 22 heures la ñuy tàmbali, ndax almin bar la, du bokkul ak gunge koor. Incha allah bu suba ak jàmm rek ñu ñëwaat, ñu gëm suñu sponsor yépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.